Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baaloo àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ak président Macky Sall, wala politiciens yi sax ak ñu dut politiciens yi sax, ñu jëmale ko ci. Danoo gis jamono yi li ci ginnaaw ñu passé bi nu wooyee Ousmane Sonko fële nga xam ne moo di ca tribunal ba ngir digganteem ak soxna soos ñuy wax Adji Raby Sarr, ñu ko doon déglu. Ñu jékki-jékki gis ci sunu portable ñu envoyé nu ci ay vidéo yoo xamante ni ay xale yu doon jàng la ba wàcc wala ñu génnoon doon pause. Bi nu tolloo ci biir école bi, ci classe bi, ci kuuru école bi, ñu gis xale yooyu ay toll ci ay 6 ans, 7 ans di wax: "Libéré Ousmane Sonko, libéré Ousmane Sonko, libéré Ousmane Sonko." Loolu doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu am ci jaaxle lool ci sunu réew. Sunu demee ba xale yu ndaw yooyu nga xam ne warunoo concentré wu ci dara, bu dee téléphone, bu dee télévision, bu dee waxtaan, bu dee dara sax ci biir kër gi, waruñu cee concentré wu. Ñi ngi war a concentré wu ci nan la ñuy xamee, nan la ñuy jànge, nan la ñuy amee moyen, nan la ñuy féexe pour seeni waajur jàngaloo leen ngir ñu doon ëllëg njariñu réew mi. Ñu gis xale yooyu di dem ba ci politicien ñu taxaw di wax "Libéré Ousmane Sonko". Xale yooyu nag, wolof yi dañuy wax ne naar bu ndaw lu mu dégg ca gàdd ga la ko déggee. Ndax meetar yi ñoo leen wax loo loolu? Bu dee loolu njuumte lu rëy la. Bu dee ci seeni papa ñoo leen influencé ci loolu, bu boobaa ñu xam ne tamit ñi jànguloowuñ leen, ñiy jàng jàngalun ñiy jàng, ñiy jàngulu jàngalunu xale yiy jàng. Loola nag ñàkk yaakaar da caa war a feeñ, ñàkk dal ak xel da caa war a feeñ, ñàkk ci sam réew yaakaar ëllëg yi tamit dafa war a feeñ ci loolu. Ndax menn réew mun fi yore wala menn réew mu xamante ni ëllëg avancement am na te amewut, jógewut ci xam-xam, loolu amul, amul. Xam-xam mooy tax liggéey nga mën a liggéey, xam-xam mooy tax nga mën a xool fi ngay teg sa tànk. Te loolu nag bu fekkee danoo jóg politique rek, mënta développer am réew, mënta développer am réew. Loola nag ñu waroon cee def benn taxaw seetlu sunu xale yi, xam ne ñun li nu concentré wu ci mbir yoo xamante ni amalut benn njariñ. Dëgg la, politique am na ay jamono yoon ko war a def ak i heure ak i game, mais waxtu wu nekk ñu ngi ci politique ba xale yi talatunoo jàng. Fii jàpp naa ne gis ngeen fii ci image bu leer nañ Ousmane Sonko di wax ay xaleem di leen toppatoo ngir ñu jàngi. Kon jàpp naa ne kooku warut xelam sax, warut moom muy fexe ay xale yu jàngiwul. Loolu warut nekk ci esprit am wala xalaatam. Yaakaar naa ñun ñëpp ñoo gën. Beneen bi ko ñaareel tax may waxaat, dañ koo gisaat foo xamante ni dafa demaat ci tournée nemmeeku tour bi, ay xale di ko fu fental ay woy, xale yuy jàng. Xale ya man jàpp naa ne arab la ñuy jàng wala ñuy jàng alxuraan wala lu nu mën a jàngit, ña ngi koy fental ay woy. Dama dégg ñu naa ko ahlan wa sahlan, ma jàpp ne xañ na ci sama xam-xam, ma jàpp ne ay gone yuy jàng diine la. Waaye loola ñu di saat ne loolu dansé bu rëy rëy la cim réew. Ousmane Sonko loolu waru ko woon a nangu ci benn kii. Dëgg la, gan fu mu dem dañ ko war a teeru. Bu dee njuumte, ñaari njuumte am na, wala boog ca discours am loolu waru caa, waru ceen, waru noonu, ndax parce que ay xale yu jàng, xale yoo xam yow maître bi leen di wax loolu yi du say xale yoo xam yaa leen moom, seeni waajur dañ la koo jox ñuy jàng, ñu lay fay weer wu dee. Xale yooyu waxuñu leen ne bu Ousmane Sonko ñëwee nan ko teertu, bu Ousmane Sonko dikkee nan ko ni, bu Macky Sall dikkee nan ko teertu. Dañ laa wax ne la jàngalal suñ xale yi. Ñooñu nga sartonte ni ñoom ne leen dinaa leen jàngal heure ba heure. Heure boobu nga leen di jàngal nag, waroo caa dugal lu bokkut ak am njàng, lu bokkut ak am njàng.
Sa soxlay bopp sax waroo leen ko yónni wala waroo leen koo doxloo ba di leen doxloo wax di leen wax ci wàllu politique ñuy jóg di fental kenn ay woy. Loolu luy delloo te kooka war nañ koo teg sanction ak fu mu mën di doon rek, muy école yu jëkk yee ña maître ya doon kii. Dégg naa maître yu jëkk yee sax maître ya doon na woo waajuru xale yi, waaye ñoom seen bopp war nañ leen a woo. Ñoom bu nu wooyee waajuru xale yi ba noppi, ñoom ñooñu war nañ leen a woo. Bii ci desaat xaw ma ban dëkk la, waaye lii état bi war naa lijjanti fan la ñu xam ne yooyu Ousmane Sonko ñu kii ñooña ñu sanctionné leen, wax waajur ya leen doon jàngale yi tamit war na noo def déclaration ne lii bokkut ci leen ko doon defloo. Kon loola bu fekkee moom moo leen ko defloo, def na lu jaaduwut. Su fekkee waa dëkk ba, chef de village bi moo ko def, def na lu jaaduwut. Su fekkee kenn ko def ci politiciens yi, def na lu jaadu. Ku man di doon war na laa sanctionné ne la loolu bokkut. Xale yuy jàng kenn du leen yàqal seen jàng, kenn du leen dugal ci loo xam ay politique la, kenn du leen ko defal. Ousmane Sonko loolu it war na koo bañ, ndax image bi muy incarné ak li nga xam ne moom lay tëral nit ñi, loolu waru cee bokk, waru cee bokk. Ay xale yuy jàng yooyu dañoo war a wax na xale yi buñ génn. Boo gisee yenn saa yi ñii di état bi dew di ko karak fa mu jëm ñu fay nangam, am na ci yoo xamante ni am réew da ko nanguwut. Xale yi jàng wala nga dikk baare benn tëli wala nga baare benn circulation, loolu benn xel da ko nanguwut. Nit ñi nañuy jiital suñuy xel ak lu nu bëgg-bëgg mbir ak lu nu fonk-fonk mbir ak lu nu am ci moom yaakaar, nañuy contrôler ne képp koo xamante ni yaa ngi jàdd nan la ko teel a wax. Ndax pouvoir ak politicien intérêt rek daf koo ñor ba xoolut intérêt keneen presque. Yu mel nii nag ñun ñii di bëgg nañuy xool bala noo kii, nañuy xool di settantal. Ay xale yuy jàng-jàng rek lañ leen ittewoo. Xale bu jàngatul xale gis nga état bi sax dafa war a jël bu baax ci kaw. Président Macky Sall mi ngi nii woo bis boo xamante ni altine ne nan ko indil 70 sëñ daara yu jàngal alxuraan ak 20 xale yoo xamante ni dañuy jàng. Yow yaa ngi koy def heure yi nit ñiy jàng sax xamoo heure yooyu nga dajale koo xamante ni ab meetar la bu waroon a jàngal 400 dongo yu mu waroon a toog jàngal leen. Nga jël ci lu mat 1000 yoo xamante ni dangaa toog élèves yooyu jàngi wunu, jàngale ji wunu, defuñu dara, ñëw ngir waxtaane ak lu waxtaanoo mën a bari bari njariñ. Waxtu woowu nga leen xañ ak bis boobu ñaata yu doomi aadama nga tardeel seenam njàng, ñaata doomu aadama nga boole ko ñoo xamante ni jàngunu, ñaata waxtu lan toog yoo xam ne jàngunu ko. Loolu jàpp naa ne état war na koy renir compte bu baax a baax, war na koy bàyyi xel bu baax a baax balaa déplacer nit kuy liggéey wala muy gisee ak moom wala dara, na xool heure boobu kooko libre na ca. Commerçant bii di jaay sax tey bu xëyee tëj bitigam ñëwul, am na ñoom yoreel àq, am na ñoom yoreel ñaata nit ñoo waroon a jënd si ci moom yoo xam ñëwunu tey. Amaana sax am na ñoo xam fa leen bàyyi woon seen dépasse, mu xëy xëy rek ñu xëy ñu ne ñu toog di ko xaar gisuñu ko. Ñaata mètre ñooy tardé ci seen wàllu njàng, ay xale yi toog di leen xaar, war leen a jàngal benn une heure de temps, 100 xale mu toog di leen xaar, mu lànk ñëwul, dem doxi soxlay jàmbur, dama amoon ko gaañu, dama amoon problème, dama am xale yi toog fa ñaari waxtu wala waxtu genn wàllu toog di ko xaar gisuñu ko. Mu jàpp ne wenn waxtu rek la tardé, te fekk ne tardé wut wenn laag, fekk na maanaam 100 jullit yoo xamante ni wala 100 doomu aadama yoo xamante ni mu lekk seen ku ci nekk mu lekkal la wenn waxtu, mu lekkal la 60 minute, mu lekkal la ko. Loolu àq jooju ëllëg boo ko taxawalee ak xale yooyu ëllëg lan ngay wax suñ borom? Kon mbokk yi nanu respecté wàllu njàng, njàng kenn du ko foye. Télévision yi nanu xool heure yi ko xale yi di seetaan, heure jàng ñu xam ko, nangu portable yi. Boo demoon tey ci ñii di woote démocratie tey, ministère yi nekk wala ay Amérique ak seen xale ya dañ leen orienté ba am na téléphone yoo xam ne amagun ko, am na heure yoo xamante ni day fekk ñu nelaw, am na heure yoo xam ne ña nga ca jàng ya. Ñun nag ñu boyal suñu xale yi ñu nekk ci diggante Facebook, diggante télévision yi, diggante WhatsApp yi, diggante nu mu tuddati, diggante internet bi, yooyu yëpp ñu nekk ci. Te ñii ngay gis daanaka ñoom ñoo ñëpp seeni doom a ngi jàng, muy politiciens yi. Bu nu jàngewut fii ci réew mi tamit génn nañ, bu dee ci réew mi école yi gën a seer, gën a am xaalis, gën a mën a jàngale, école yooyu ca lañ leen di yóbbu. Bu nekkut fii ci réew mi tamit génn nañ leen bitim réew ngir ñu amee xam-xam. Bu ëllëgee bu nu jàngee ba am ay lijaasa am yépp, ñu ñëwaat ci réew mi ilifaat nu nii nu ñoom ni nu ilife. Bis bu nekk ñu naa réew mi doxut, réew mi nangam, ñi ko yor nangam. Yooyu nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te concentré wu ci suñ xale yi. Nit Am réewam, nan ngay xame ne réew mi dox na wala réew mi baax na? Mooy ay xaleem fan lan toll, ay xaleem, ay boroomi xam-xam fan lan toll. Am na benn analyse politique boo xamante ni dafa waxoon ne su ma dikkee ci réew moomu ma sa dem, su ma ca demee, bu ma xoolee lenn laay xame ne réew mu avancé la ak réew mu deltu ginnaaw. Nee na réew moom, su ma gisee ay xale yu fo ci mbedd yi, yu xale yu ndaw yu toll ci ay 7 ans, 10 ans di fo, jàngiwunu, damay xam ne réew mi avancé wul. Même bu avancé ci matière, damay xam ne avancé wul ci kii xale yu war a jàng waruñu fo. Nee na su ma gëstoo gis ñi nga xam ne seen xel yi dafa manqué, ñu leen di tudde ay dof ak yooyu, su ma leen gisee ñu bari ci mbedd mi, damay xam ne réew mi avancé wul, ndax ñooñu benn feebar moo leen dal, ñu war leen a faj, ñu booyal leen, bàyyi leen ci mbedd mi guddi ak bëccëg. Beneen bi ko ñaat ñetteel, nee na su ma gisee courant bi ñu koy awale ci kaw, damay xam ne réew mi avancement amu fi. Courant, yenn saa yi nga dégg ñu la benn poto daanu na, rey na ñaata nit, oto lonk na genn fiil, fiil ga def na nangam ak yooyu. Yooyu jàpp naa ne lu delt. Boo xoolee ku mel ni Njuga Kebe, boo xamoon këram yi, benn courant bu ci aw ci suuf ci kaw amul, lépp ci suuf la am. Kon nag mbokk yi, lii jàpp naa ne moom la ñu defoon taxaw seetlu. Di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, may nu wérug diine, may nu wërsëgu yaatu, te may nu mujj gu rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.